Bismillaay, maa ngi door di tàmbale door sama waar, ma leen di fàttale ngala ko ci nama ci dem ginnaaw kër. Maa ngi lay ñaan nga dem sa biir kër te soo noppee na nga raxasu sa loxo yi ak ndox ak saabu laata ngay tàmbali sa aajo. Wolof nee na fagaru mu gën faajo. Kon waa Sénégal, waa Sénégal, ay ca leen ñu soppi sunu doxalin yi te jéem a fexe ba lépp lu ñuy sumbati ñu raxas sunu loxo yi. Kon waa Sénégal, waa Sénégal, ay ca leen ñu soppi sunu doxalin yi te jéem a fexe ba lépp lu ñuy duggati ñu raxas sunu loxo yi. Nañu jéem a fexe ba ndox mi sell, ndax biir lu ci dem lu ne war na sell. Bàyyi leen tu ndox yu tilim yi ci mbedd yi, dafay xeeñ ba raw sax mbedd yi.
I think it's very good to wash our hands before eating if you don't have to catch illnesses. When we come from toilets, when we come from work, from school, and essentially before eating, because I think this is the key of good health.
USAID PEPAM worked with Peace Corps to create this day, and Peace Corps volunteers worked with students from around Tambacounda to create these skits and sing songs.
L'originalité de l'événement d'aujourd'hui à Tambacounda, c'est que le programme USAID PEPAM a fait la célébration en collaboration avec le corps des volontaires de la paix américain. En réalité, le lavage des mains avec du savon est faiblement pratiqué par nos populations. Or, de nombreuses recherches scientifiques ont permis aujourd'hui de prouver que le lavage des mains au savon peut constituer un véritable vaccin. Avec le geste du lavage des mains au savon, nous pouvons réduire de près de 50% l'incidence des maladies diarrhéiques et de plus de 60% l'incidence des maladies respiratoires. Et en cette période actuelle de grippe, qui est pratiquement endémique, le lavage des mains au savon peut constituer un geste vital, hein, qu'il convient de développer au niveau des communautaires.
Raxasul bee set yow, raxasul bee set yow, raxasul bee set yow, raxasul bee set yow. Kër gu ne war a am matuwaay yi tax loxo ya set wecc. Ndox day tooyal waay saaboy setal ba mu set wecc. Bala nampal sa doom, raxasul ak ndox ak saabu ba mu set wecc. Yokku fi laab xale yow, raxasul ak ndox ak saabu ba mu set wecc. Ku gën ci duus war a raxasoog ndox ak saabu ba mu set wecc.
USAID PEPAM, USAID PEPAM, yaje dawo dade, jisene mabije. USAID, USAID PEPAM,